Amul lu ma ci wax.
Maa ngi nuyu Omar Diop, moom tamit mi ngi ñuy bàyyi xel, jot naa léegi message am.
Ñu ngi koy ziar bu baax, Alfaro.
Grand Omar Diop, samedi passé ñoo fi nekkoon ak yow. Khadim Bamba, dégg nga li nga xamante ni moom lañ ci wax léegi, muy mbirum Farba Ngom. Farba day il est malade d'après Ameth Ndoye le chroniqueur. Moom dafay dem lu bëri kan seeti Abdou Nguer et cetera. Démb sax wax nañu sax ni ñu xale boobu ñu jàppoon ci mbiru Abdou Nguer bi, mu Abdou Nguer numéro 2, ki yor compte Abdou Nguer numéro 2 bi, moom aussi dafa feebar ba fan yii paase la nga ko évacué woon, yóbbu ko ci benn hôpital de la place.
Daouda.
Waaw.
Alhamdulilah, ñoo ngi signalé que Dakar a ngi taw. Yàlla na nekk ndoxum jàmm.
Amiin waay.
Incha Allah.
Xéwal.
Ni taw bi ñëwee, xéwal gi moom.
Waaw.
Yàlla na point de presse bi ñu def suba ne mel noonu. Ndax Daouda.
Waaw, bisimilah.
Dafa am kuréel gi ñuy tuddee GOT.
GOT.
Muy grande offensive des alliés pour le triomphe du projet.
Oui.
Ñi ko ŋànk nag di ay borom xam-xam, di ay kilifa. Am nañu seetlu ci réew mi. Bëgg cee bay seen waar. Te mu jëm ci wàllum li nguur gi di def, di ko liggéey. Ñu bëgg askan wi yëpp jot ci, ku ci nekk ci niveau ba nga toll. Ñi ko ŋànk nag, ñii seen xam-xam ci wàllu koom-koom la yëngu. Ñii ci wàllu fiscalité la, ñii ci wàllu communication, ñii leneen ak leneen. Ñoo def seen conférence de presse suba au Grand Théâtre à partir de 16 heures.
16 heures.
Di ci convier toute la presse. Yow moom, avec ndaak wax la ko, ñàkk la ko wax, di nga ñëw couvrir ko.
Dinaa ñëw.
Yaa ngi dégg wax bi?
Dinaa ñëw.
Ndax man incha Allah maa nga fa.
Oui.
Sa internet di lay suivre.
Waaw.
Xam naa bari na ci ñoo xam ne ñu ngi may bëgg a gis ak bëgg a toog ak man ak yooyu noonu.
Macha Allah.
Suba 16 heures maa ngi Grand Théâtre, incha Allah.
Dina fa teew bu soobee.
Pour venir sa question.
Waaw.
Daouda.
Oui.
Dafa am sànq lu Moustapha wax. Mooy nit mën nga défendre ay principe. Man dama doon bëgg Madiambal Diagne mu ni nañu revoir environnement carcéral u Sénégal. Kaso yi ni mu mel baaxul.
Nu mu xatee.
Chambre yi ni muy feesee rafetul. Paquetage yi ñuy def c'est inhumain, nangam ak nangam. Nga xam ni kii environnement carcéral lay défendre. Mais soo ñëwee biir Rëbës, la fa nekk ci ay prisonniers tëdd fa. Nga seet benn Farba. Seet benn Moustapha Diop. Seet benn Mansour Faye. Say xarit. Yow ñoo nekk ci chambre 42 wala chambre 40. Ña ca des ay lan lañ?
Ay Sénégal lañ de.
Te beneen bi des, man xam la laa gëm, Daouda, man li ma gëm nag laay wax.
Waaw, bien sûr.
Li ñuy jiiñ ñoom Mansour Faye ak ñoom Farba, bu dee ñoo ko def, ñoo yées ñañ fa fekk.
Ah bon?
Bien sûr. Gis nga, à un moment donné de la vie, boo Yàlla tegee yenn ni sa loxo, da nga war a am dignité téye ko. Fan yii passé, Jéggi Diop wax na la même chose, ni Mansour Faye fi mu nekk chambre 20 personnes la, waru faa nekk. Mais est-ce que xam na ñi Mansour Faye bokkal nekk lan moo leen fa yóbbu? Biir chambre di nga fa fekk koo xam ne problème mu 50 000 moo ko fa dugal, ñu tëral ko foofu. Nga indi koo xam ni dañ ko dénk lu ñëpp moom. Waxaguma nag précision de que ni ñoo def. Am nañ seen présomption d'innocence ba léegi.
Bien sûr.
Bu dee ñoo def liñ leen jiiñ, ñoom ñoo ko def ci période Covid, ay nit di dee, ñu naan ay oxygène moom manqué ci hôpital yeeg yeneen ak yeneen, ak Covid bi li mu yàq ci réew mi yépp, xaalis manqué fi, ñu ne dañuy dajale. Sëriñ Mountakha yëkk ci alalam 200 millions joxe, keneen ak keneen joxe, ñu manqué 600 milliards, ñu ne Macky demal lebi ko. Yemul ci lebi ko, ñu defal ko loi d'habilitation, ne ko léegi sax fa xaalis daan jaar diggante bi ñu toll nii dañ la koy gaawalal, loo war a génne génneel mu gaaw, ñu teg ko say loxo, nga àttan ci luubal, def sa poche, di ko tabaxee ay kër ak leneen ak leneen. Bu fekkee noonu la demee, ku mel noonu war nañ ko gënalee kenn. Waxante dëgg, nit ñi nañ génn ci xelu ay ex ancien ministre la et après dañ ko war a beral loxo.
Moom dafa ne Ousmane Sonko bi ñu ko yóbboon Cap Manuel.
Loo xam kan la koy wax?
C'était un opposant politique.
Non, dafa ndànk rek, loo xam kan la koy wax?
Te ñi ay ancien ministre la.
Waaw, léegi déglu rek ma wax la.
Waaw.
Nit bu ñu la defee mandat de dépôt. Bu ñu la defee mandat de dépôt.
Waaw.
Directeur de l'administration pénitentiaire mooy tànn fi ngay dem. Ci responsabilité am ngay nekk. Te Ousmane Sonko bi muy nekk Rebeuss, li ko jëlee foofu yóbbu ko pavillon spécial, feebar la.
Ah mais après wax nañu ni feebar woon ah.
Waaw, non, dafa ndànk, kan moo ko wax?
Ah mais moom.
Waaw, léegi ma laaj la dara.
Stratégie politique Waaw.
Waaw, léegi Daouda. Nit li koy jëlee ci chambre normale yi yóbbu ko pavillon spécial, da nga yaakaar ne yaa ma neex la. Cheikh Bara Ndiaye garde à vue la jóge. Cheikh Bara Ndiaye jotul dugg Rebeuss, urgence bi garde à vue la jóge, dem fële am ay crise asthme. Hannibal Djim pavillon spécial la jaar, ak keneen ak keneen.
Farba, je suis d'accord de bu médecin constaté que ni état de santé am méngoowul ak muy tëdd ak ay nit, parce que nit dina feebar feebar boo xam sax dañ lay ber, mën nañ ko nangu. Mais léegi ci biir ber gi, pavillon spécial loolu lay jariñ, nañ ko fa yóbbu. Procureur bu xoolee ni kii li ma koy toppee, bu génnee ci biti li ma koy toppee sax enquête bi mën naa yàqu, mais day opposé wu ni kii bu mu génn. Léegi nag juge mooy xool ne ah, kii médecin bi nee na dëppoowul, warul nekk ci néeg di fa bokk ak nit ñu bari, muy benn. Ñaareel bi, procureur nee na ah, soxla naa ko ci biir, bëgguma mu génn. Am na loo xam ne juge mën na cee taxaw ni nañ ko yóbbu pavillon spécial, day am médecin dañu am accès ci moom, mais day nekk sous bonne garde. Bu jeex. Te nag Daouda, bu ñu imaginer ñi nekk 100 mètres yëpp, ku ci am certificat médical génn, kenn du fa des. Ñun ñu ne ci biti sax bëriñu, wax ma ñu ne ci biir. Léegi nag sous prétexte que Farba la wala sous prétexte que Mansour Faye la, ancien ministre la, dafa war a am traitement de faveur ak ku mën a doon de. Bu la neexee nga dugal ci Ousmane Sonko, keneen ak keneen.
Mais xam nga ñoom Xam nga ñoom dañ jàpp ni li Ousmane Sonko taxawoon añam wax la mu fa wax ni kat kii bi moo nekk dernière élection.
Traitement de faveur warul am. Ne am na koo xam ne Dootul campagne.
Waaw.
Naa la xam benn affaire de, bari na ko koy fii te fi mu toog xam na ni li kiy wax dëgg la, parce que alalu Farba bi du Sonko rek la jaaxaloon de. Bàyyi ñu gis nga nag Daouda, dafa am image boo xam ne mosuma ko gis ci un leader politique. Dugg sa 4x4 di sànni ay bii nit ñi di for. Ci Farba rek laa ko gis. Génne ay bii di sànni nii nit ñi di for. Boo ko gisaatee ci beneen image nga wax ma ko. Te nag nañu wax benn affaire de, man li ma gëm, nit du liggéey xaalis di ko sànnee noonu. Muy benn. Beneen bi des, laajoon naa la ko fii keroog, booy dagg ko di ko wëndeel, dinaa la ko laajaat. Nit bu dee dañ la xamee sa fonction nga ni député nga.
Waaw.
Bu la neexee nga boole ci courtier, mais Sénégal gi gu mu ni mun nga fee compter ñaari courtier milliardaire. Te milliards yi njiñ du un, du deux de, ay wax 29 fekki 30 la ñuy wax.
Ah mais leeragul quoi. Ñu bàyyi
Waaw, dama ne jiiñ laa wax, dégg nga ma ne jiiñ.
Jiiñ, waaw.
Déet, moom kat consigné na de, andi na alal pour am liberté.
Jiiñ.
Pour am liberté loolu.
Non, mun naa ko may loolu sax, présomption d'innocence. Boo xanaa seetlu gis nga Daouda, ma wax la benn affaire nag.
Oui.
Dafa am lu mu wuuteeg ñu bari.
Waaw.
Dëgg la de, ku ne xam na ni régime bi fi nekkoon, ànduma ak ñoom.
Oui.
Mais seen dossier yi du ma ci wax nit yaa def tant que àtte wuñu.
Tant que àttewuñu, waaw.
Yaa ngi dégg wax?
D'accord.
Moo tax li ñeen di jiiñ bu dee ñoo ko def.
Waaw.
Dama nag ba Ousmane Sonko taxaw di wax ndax am na ko xam tey lay mujjee campagne. Mais nag bu ñu fàtte ni même bu dee c'est le président de Pastef moo doon wax, c'est en même temps mooy premier ministre réew mi, am na dossier yoo xam ne da ci am accès. Buñ ko fàtte de. Xam nga toog na fii ni dossier Mame Mbaye Niang bañ doon wax naan rapport bi ñu doon wax amul. Rapport baa ngi sama kaw table. Lu ko may mu def ba rapport bi tegu ci kaw table am. Bu doon dafa continuer nekk Ousmane Sonko mi nekk cité kër góor gi, amaana dina dégg rapport mais du ci jot.
Te loolu xëy na candidat.
Yaa ngi dégg wax bi?
Oui.
Ba muy jiiñ Mame Mbaye Niang naa ko 29 milliards. La moo tax toogu ñu ni waaw jiiñoon na ko fi, moo tax ñu jàpp ko. Mame Mbaye Niang la moo tax mu dem jàngi nee na Canada. Daouda, gars yi ku def xam nga Daouda, bu ñu jëlee par parloo teg ne.
Mbir mi nekkul Mbir mi nekkul Fayantoo.
Nañ wax ma Daouda. Daouda, Ousmane Sonko bu doon fayantoo, bu toogee xam lan lay njëkk a def. Jour bi ñuy Diomaye de prêter serment, Macky du génn palais. Mooy fayu bu njëkk bi. Loolu mooy.